Sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Sallallahu ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Mbokk yi, ñoo ngi leen nuyu baax, di leen ziyaara, di leen dalaat suñu chaîne YouTube bi, La Voix Net. Ñu ñëwaat ak yéen ci li nga xamee ne ni moom moo di alfiraqul islamiya, ci suñu ñetteelu bind. Ñuy jàng tey ñi nga xamee ne ni ñoo al mu'tazila wal xawaarij. Loolu na ngeen ci ànd ak seen mbokk taalibe Cheikh Momar Niang. Di leen ñaan ngeen continuer di abonné ak di partager, ndax chaîne bi dara taxu koo jóg rek lu dul xam-xam ak jàngale ak jàppalante suñu biir. Bu ko defee kon tey ñu ñëw ci ñi nga xamee ne ni ñoom ñoo di al mu'tazila. Ñan ñooy mu'tazila yi? Al mu'tazila ñoom ñooy ñi nga xamee ne nii ñoo génnoon ci majlisu Cheikh Hasan al Basri, daal di dem nag sos seen yoonu bopp. Ki leen jiite woon di Waasil Ibnu Ata. Ginnaaw wuute bi nga xamee ni amoon na ci digganteem ak seen sëriñ boobu di Alxasan al Basri ci masalatu murtakibil kabira, ki nga xamee ne ni tey dafa def bàkkaar bu mag. Alxasan al Basri ne kooku du yéefar, ñoom ñu ne du yéefar, du jullit, ci diggante bi la nekk. Te ahlu sunna wal jamaa nee nañu kooku jullit la, mais jullit bi mooy Yàlla la. Te Xasanul Basri loolu la gëm, mais ñoom dañ ne déedéet, du jullit. Waaw, du jullit, mais nag du yéefar. Bu ko defee nag, i'tizaaluhum an cheikh al Xasan al Basri moo tax ñu dal tuddee leen mu'tazila. Al mu'tazila firqatun tamayazat bi rafi min sha'ni al aqli wa bil i'timaadi ala al mantiqi wal falsafati fi difaaci an al aqaidi al islamiya wa fi tawdixiha. Mu'tazila yi ñoom, bu ñu ko waxee, daanaka li ñu gën a ràññeekoo, li leen gën a xamee mooy ñoom daal xel la ñu gën a jox gëdd, xel la ñu favoriser ci layal li nga xamee ne ni moom moo di al aqaidul islamiya. Bu ko dee ci xel moomu, ci côté wàllum mantiq, ci wàllum falsafa, bu ko defee ñoom ci yooyu la ñuy jaar pour layal li nga xamee ne ni moom moo di pas-pas yi nga xamee ne ni jullit moom la war a fas. Incha Allah daañu ci gis léegi ci seen tariqu wujubil maarifa. Mu ne waqad i'tanaqa fikrata al-i'tizaali ba'du xulafaa ad-dawlatayn al amawiya wal abbasiya, al amru alladi rafa'a sha'nahum fi al asr al abbasi. Fikratu al-i'tizaal nag, ñenn ci xulafaa u dawlat al amawiya ak dawlat al abbasiya, am na ci ñenn ñoo xamee ne ni dañoo jàpp, maanaam gëmoon nañu yéen seen yenn afkaar, comme lu ci mel ni xalqul quran ci jamonoy dawla abbasiya yi. Nga xam ne loolu moo taxoon ci jamonoy dawla abbasiya yi ñoom dañoo gënoon a am doole nag. Waaw, mu'tazila yi boobu dañoo gënoon a am doole. Mu ne laa tujadu al aana jamaatun aw jamaatun mutamayizuuna yantamuuna ila al mu'tazilati, wa in baqiyat fikratu al i'tizaali aw rawasibuha inda afraadin min al muslimin. Jamono ji ñuy wax ak yéen, daanaka amul benn mbooloo boo xamee ne ni ñoom dañoo tudd al mu'tazila, comme ni nga xamee ne ni chia yi ñoom la noonu la ñu amee instant bi, mu'tazila yi instant bi amul. Waaye nag teewul nag yenn ci seeni afkaar, ñenn ci nit ñi ñoo ngi koy gëm di ko jàpp ba léegi. Aussi tamit am na ci yenn yoo xamee ne ni sax maanaam nit ñi moom lañ gëm di ko jëfee, comme ni ñu ko waxee. Waaw, ñenn ci nit ñi moom la ñu gëm. Dégg nga, ahamu mabadiihim. Bu fekkee fi maa yataallaqu bi tariqi wujubil maarifa, jullit bi fan la war a jaar ba xam yoon wi nga xamee ne nii moom la war a jaamoo Yàlla, ndax ci nassu la ko war a teg ci sharia, wala déet ci xelam moo ko war a jox, lu ko xelam jox lu leer rek mu xam ne loolu la, lu wuute xelam mu bàyyi fa loola jël xelam. Ñoom dañ ne tariqu wujubil maarifati huwa al aql. Dañ ne yoon wi nga war a mën a jaar ba xam fi ngay teg sa tànk ci côté yépp, surtout côté lu aju ci jaamu Yàlla, mooy sa xel. Tey bu nassu ñëwee, aql ñëw, nass bu wuutee ko aql, dañ fiy bàyyi nass bi jël aql. Waaw, ñoom dañuy wax ne maanaam mbir mu nekk dañ ciy dugal suñuy xel, bu dëpp ak suñuy xel ñu jël, bu ñu wuutee nag ñu bàyyi fa loolu, daal di jël li nga xamee ne nii moom la ñu suñu xel jox. Bu fekkee fi maa yataallaqu bi sifatillaahi, li aju ci li nga xamee ne moom moo di melokaani Yàlla yi, bi ci njëkk ñoom dañ ne, dégg nga, dafa bokk ci seeni mabaadi mooy inkaaru sifaatil maani.
Nga xam ne mooy sifaatul maani yi nga xamee ne ni waxoon nañ ko ci ahlu sunnati wal jamaa, ne ñoom dañ koy saxal, ñoom dañoo koy weddi, mooy alqudratu wal iradatu wal ilmu wal xayaat wal samu wal kalaamu wal basar. Ñoom dañoo wax ne yooyu du ay sifa ci Yàlla, mais jëmmi Yàlla mooy yooyu. Allahu qadirun bi daatihi, muridun bi daatihi, ila axirihi. Waaw. Ñaareel ba mooy dañ ne dafa bokk ci seeni mabaati ne alquran maxluuq, ne alquran ñoom dañ koo bind. Xam nga boo xoolee ahlu sunna wal jamaa, ñoom dañoo wax ne qadim, qidamul quran, ñoom loolu la ñu wax. Waaye ñoom dañ ne alquran ñoom maxluuq, lu ñu bind la, lu ñu bind la. Parce que nag ñoom li tax ñu wax ko nag dafa am yuñ ciy daw, dafa am yuñ ciy daw, daanaka du jar ñu ciy guddal, daanaka du jar. Parce que ñoom dañuy wax ne léegi bu fekkee ne alquran maxluuq la, kon depuis bi Yàlla amee la alquran am. Bu fekkee ne qadim la, kon bu fekkee ne alquran qadim la, kon depuis bi Yàlla amee la alquran am. Kon waaw, même bu ko defee ak yooyu ak yeneen yoo xam ne nii dafay gën a gudd. Ñetteel ba moom mooy ñoom dafa bokk ci seeni mabaadi mooy nafyu ru'yatillahi mutlaqan. Ñu ne Yàlla kenn du ko gis mutlaqan, du ci àdduna, du ci àllaaxira, ñu ne kenn du ko gis. Noonu liñ ciy daw mooy dañuy bañ ne bu nee Yàlla dina ko gis, kon dañuy wax ne Yàlla am na jëmm, aussi tamit am na benn place boo xam ne nii moom la occupé. Te ñoom dañ ne Yàlla amul jëmm joo xam ne nii ju ñu gis la, aussi tamit amul benn place boo xam ne nii moom la occupé, maanaam moom mu ngi fépp, ne amul benn place boo xam ne nii fa la nekk. Moo tax ñu ne kon Yàlla kenn du ko gis. Ñeenteel ba mooy dañ ne allahu yuridul xayra la char, dañ ne Yàlla xayra la bëgg mais bëggul char. Loolu waxoon nañ ci li ci ahlu sunnati wal jamaa wax, waaye ñoom nag dañ ne moom Yàlla xayru dong la bëgg, mais bëggul li nga xamee ni moom moo di char. Juróomeel bi boo dañ ne yajibu ala Allahi umurun, ñu ne am na mbir yoo xam ne ni dafa war Yàlla. Waaw, loolu nag comme ni ñu ko waxee woon du ci wàllu sifaat, bu fekkee ci wàllum sifaat yi moom ahlu sunna wal jamaa sax d'accord nañ ci, waaye bu fekkee ci diggante Yàlla ak jaam bi la, dañoo wax ne bokk na ci war Yàlla mooy daa war a yónni ay yonent. Waaw, daa war a yónni ay yonent ñu gindi nit ñi ba nga xamee ne ni yowmal qiyaam tey ñii dana leen mën a classé fii, ñii mu classé leen fii. Ñu ne bokk na ci yi nga xamee ne dafa war Yàlla, li mu wax ne dana maanaam lim dig ñiy jëf lu baax aljana yi force daf la maanaam daf leen ko war a jox, ñim tëkku ne dana leen dugal sawara force daf ko war a def. Ñu ne yooyu dafa war Yàlla. Kon yii da ci sifaatullahi lii la ci mu'tazila yi gis. Ñaareel bu fekkee fii maa yataallaqu bi murtakibil kabirati, ci koo xam ne ni dafa def bàkkaar bu mag a mag a mag a mag. Ñoom dañ ne ki nga xam ne dafa def bàkkaar bu mag a mag fa hiya man dégg fii manzilatin baynal manzilatayn, dafa nekk ci benn wàccuwaay ci diggante ñaari wàccuwaay yi. Ñaari wàccuwaay yi mooy al iman wal kufr, maanaam dañ ne du jullit du yéefar, ci diggante bi la nekk. Ñaareel ba ñu ne kooku la shafaata lahu yawmal qiyaam, yawmal qiyaam kenn du ko ramm. Ñu ne kooku yawmal qiyaam moom kenn du ko ramm. Kon wuute nañ ci ak ahlu sunnati wal jamaati. Bu fekkee fi maa yataallaqu bi afaalil insaan al ixtiyaariya, jëfi nit ki nga xamee ne nii am na ci choix, man koo defal boppam, jóg dem toog, nga xam ne nii am na ci choix. Ñoom liñ ci njëkk a wax moom mooy al abdu xurrun fi afaalihi al ixtiyaariya, dana jaam bi maanaam xurru la, xurru la ci ay, maanaam dafa libre ci ay jëfam. Ay jëfam moom daf cee libre, yoonu Yàlla nekku ci, Yàlla def lawu ko dara, lu mu def moom moo ko defal boppam. Bu ko defee kon lu mu def rek na xam ne maanaam moom mooy responsable. Ñaareel bi ñu ne yaxluqu hadihi al afaal bi quwatin awdaaha allahu iyaaha, ñu ne jëf yooyu nga xamee ni moom lay jëf, jëf yi gaa ci moom lay jóge aussi, mais nag ni mu def ba mën koo def mooy Yàllaa ko jox kàttan, Yàlla daf ko jox kàttan rek, mais def loowu ko. Comme jox na ko kàttan gi nag, moom jëf yooyu moom moo koy def ci kàttan googu Yàlla jox ko. Waaw, Yàlla kàttan gi la ko jox, mais maanaam jëf yi def jëf loowu ko. Bu ko defee kon lu mu def moo ko defal boppam. Bu ko defee kon mbokk yi, loolu moom mooy li nga xamee ne ni moom moo aju ci mu'tazila yi. Bu ko defee mbokk yi, gannaaw bañ ci pare ñëw ci ñi nga xam ne ñoom ñooy alxawaarij. Hum alladina xaraju ala al imaami aliyin xiina qabila taxkim. Xawaarij bu ñu ko waxee mooy ñi nga xamee ne nii ñi ngi àndoon ak Seydina Aliyin ci maarakatu as-Siffin.
Xare boobu noonu doxoon ci diggante Seydina Aliyin ak Muawiyatu ibn Abi Sufyaan. Ñoom imam Aliyin la ñu àndaloon. Bi xare bi di tàmbali nag, amagut ñu ñuy tuddee xawaarij. Léegi nag bi nga xamee ne ñoom nee nañu ñi ànd ak Muawiya ñooñ dañoo war a xeex ak ñoom parce que xaraju alal imam, te imam bi nekkul imam jair, ma ngi ci yoon. Imam bi li muy def sharia ko defloo. Ñoom ñu daal di génn ne nanguwun xilaafaam, di xeex ak moom. Te problème boobu li ko waraloon mooy Seydina Muawiya dafa waxoon ne ñe maanaam balaa ñuy istiqraar di am ci dëkk bi, ñuy fal kenn mu nekk xalifa, nañu lijjanti ñi rey Usmaan, rey leen ba pare. Ali ne déedéet, il faut ñu daal istiqraar am, ñu fal xalifa bi, ñu toog door di koy lijjanti. Ba taxoon ñi àndoon ak Muawiya jaayantewul woon ak imam Ali. Ñoom ñu ne nag léegi ñàkk jaayante googu ñu ñàkk jaayante ak imam Ali ak ñàkk nangu gi ñu ñàkk nangu xilaafam, al xuruj xurujun la anil imam, te imam bi kat mu ngi ci yoon wi, kon ñoom dañoo war a rayante ak ñoom. Léegi Seydina Ali ba muy dem di xeex ak ñoom, dem ba yàgg ñu daal di yëkkati kaamil bi ne léegi nañu attewu ci kaamil bi, comme ñii xeex, kii xeex si ak ki muy xeexal, ñoom ñëpp ay jullit lañ, Yàlla lañu gëm, nañu atte. Ñu daal di atte, arrêté xeex bi nag. Ci la xawaarij yi nag daal di am ne kenn warul woon a atte ñuy arrêté xeex bi, parce que ñoom dañoo waroon a xeex ak ñoom, kenn warul woon a atte ñuy arrêté xeex bi. Bu ko defee lool moo waral seenu sosu ñoom xawaarij yi, loolu moo waral seenu sosu. Mu ne wahum min ashaddi alfiraq alislamiya guluwan wa qad summu bi hada al ismi li hada sabab. Ñoom dañoo bokk ci firaq islami yi nga xam ne ñoom ñoo ci gën a ëppal nag, parce que ñoom dañuy maanaam ñenn ci saxaaba yi dañ leen di wax wax yoo xam daanaka dañ leen yóbbu ba ci darajatul kufr, te daañu ko gis léegi incha allah. Li tax ñu tuddee nag xawaarij ji nag mooy xurujuhum ala al imam, moo tax ñu daal ñu tuddee xawaarij. Waaw. Wa summu bil xaruriya aydan li annahu ijtamau fi qaryati xarura. Dañ leen tuddee alxaruriya li tax parce que nag dañoo bin génnee ci imam Ali dañoo dëkkoon ci benn dëkk boo xamee ne ni dañ koy wax xarura. Xarura dégg nga. Kadalika dañ leen di tuddee almaraqa, di leen tuddee ashuraat, yooyu yëpp ci seeni tur la. Xaruriya li tax ñu leen ko tuddee li annahum ijtamau fi qaryati xarura baada xurujihim ala al imam. Ahamu mabadiihim bi ci njëkk fi ma yataallaqu bil imaama, ñoom daanaka ñoom amun yenn problème ci yeneen ay sifaatullahi, amun ci problème, ñoom ci imaama la ñu am problème. Léegi lu tax ci imaama ak lan lañ ci wax? Awalan dañoo wax ne al imaamatu min al masalih al aamati allati tufawwadu ila ixtiyaari al muslimin. Ñu ne imaama dafa bokk ci masalih aama yi nga xamee ne nii jullit ñi ñoo koy tànnal seen bopp, ñoo ciy d'accord ñoom ñépp. Bu ñu yëpp d'accord ñu ne kii imaam la, waaw, wala ñi ëpp ci jullit ñi daal di ci d'accord, ñu ne ci imaama noonu lay demee. Waaw, ku jullit ñëpp d'accord ne moo leen jiite daal, wala ñi ëpp d'accord ne ñoo leen jiite, bu ko defee kooku moom mooy imaam bi. Même bu nekkoon jaam boo xamee ne nii xabasa la dëkk, na nekk jullit, jullit ñëpp daal di koy tànn ne ko yaay xalifa bi, ñu ne kooku mooy xalifa. Ñaareel bi mooy wujubul xuruji ala al imaam al jairi wa azlihi. Ñu ne nag bépp imaam boo xamee ne nii dafa jalgati, tegewul ci yoon wi, ñëpp a war a jóg jàmmaarloog moom, folli ko, jëlee ko ci xilaafa gi nga xam ne dootul nekk xalifa. Ñetteel bi mooy sixatu xilaafati Abi Bakar wa Omar wa Usmaan fi awwali wilayatihi. Ñu ne Aboubacar xilaafaam wér na 100%, Omar tamit xilaafaam wér na 100%. Ñu ne Ousmane nag xilaafaam ci commencement ba la wér, waaye ca fin ba la yàqoo, wératul. Moo tax dañuy wax ne moom, dañuy wax ne Ousmane yëfër la, ñoom xawaarij loolu la ñu wax. Ñeenteel bi mooy dañ ne sixatu xilaafati Aliyin ila qabulihi taxkim. Ñu ne Aliyin moom it xilaafam commencement bi wéroon na, waaye bi nga xamee ne ni dem na ba dal di nangu ñu arrêté xeex bi doxoon diggante moom Muawiya, ñu arrêté ko, attewu ci téere bi Yàlla bi, ñu ne boobu la xilaafam yàqu, wératul, nekkatul xalifa boo xamee ne ni bu légal la. Moo tax it dañu koy takfir. Moom la ñuy gis nii ñu ne murtakibul kabirati indahum kaafir. Ñoom bokk na ci seeni mabaadi, nee na képp koo xam ne ni dafa def kabira, kooku yéefar la. Kama annahum yukaffiruuna Usmaana wa Aliyan wa Talxata wa Zubayr wa Aïcha wa Amr bn al-Aas wa ahla taxkim. Ñoom nee nañu Usmaan yéefar, Aliyin yéefar la, Talha, Zubayr, Aïcha, Amr ibn al-Aas, ñu ne ñoom ñëpp yéefar la. Ñëpp ko képp koo xam ne ni bokkoon na ca taxkim ba, ñu ne kooku yéefar la, comme ko ci mel ni Abu Musa al Ashari. Kon ñii ñooy xawaarij yi, lii mooy seeni mabadi. Dégg nga, ñoom nag nee naa la ci masalatul imaama daanaka moom moo leen concerné woon. Yeneen masala yi moom amuñ ci benn problème. Bu ko defee kon mbokk yi, fii la ñuy yem, incha Allahu beneen yoon ñëw ak yéen ci ñi nga xamee ne ni ñoom ñoo di chia yi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.